Ma xëy see ak souhaitement, mais après samay kilifa waxtaan ak man ni ma jarul souhaitement, sa rakk la, te it nag boo xeexee ak moom mbaa nga song ak moom, li metti ci yow lay jóge, ndax koo xam ni dem nañ ba way juróom yi ko meññ sax askan wee leen ci ëpp doole, kooku boo xeex ak moom, Cheikh, liy tooy ci yow lay jóge. Da nga mel day mel ne rek Zelensky mi jàkkaarloog Poutine, la tooy ca moom la jóge. Poutine ma nga fa ci jàmmam. Donc le choix du peuple nag, boo bëggee xeex ak moom day métti. Moo tax fi mu toll nii jënd naa glace, maa ngi nii toog sama biir frigo muy congelé. Aboubacrine Samba la ñu dalal tey. Baye Aboubacrine, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, le choix du peuple.
Alaaji Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Di am mbégte, di am contentement tey ci émission bu mag bi nga xamante ne waxuma Sénégal mais àdduna koy déglu. Ma lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu mbooleem téléspectateur ak ñi nga xamante ne auditrice ak auditeurs yi nga xamante ne ñoo ñuy déglu. Di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour. Yal na Yàlla guddal fanam. Ak mbooleem yi rakkam ak mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal seeni fan. May leen wér bi jaay Seydina Mohamed. Di nuyu ñi ma àndal, waaye itam di beral nuyoo, di yeesalaat cofeel bu baax a baax ci sama soppe yi. Alaaj Cheikh, li ma gën a neex mooy glace gi nga indi. Man fi mu ne nii.
Dañ maa yedd.
Façon wér bu ne wér naa ko rek ngir nga xëpp ci glace.
Xanaa yaa salaam nga doon wér.
Waaw, yaa salaam nag, daanaka bi ma jógee kër ga, dama yeewu teg tànk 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 bi rek. Dóor yaa salaam ba ni may egsee.
Waaw.
Waaw, ngir rek nga xëpp si glace.
Non, fi mu toll nii jënd naa glace.
Donc maa ngi nuyu waa kër gi. Ah, di yeesalaat sama cofeel ci ñoom. Ku ci mel ni président directeur général Bougane. Ak soxna Momi, ah, ak sama yaay, ah, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër gi. Di am mbégte bu baax a baax, di nuyu tamit Cheikh Anta mi sama waa ji. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu soppe yëpp.
Cheikh Anta de, lu ko waay mën a ñaanal lu dul ñaanal ko suñu borom may ko soxna. Loolu daal wax dëgg Yàlla moom dama koy dagaan lu bëri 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 bëri.
Ah, baadu Cheikh amoo.
Cheikh de mi ngi wër rek.
La ilaha illallah.
Mi ngi wër rek.
Cheikh.
Kay Cheikh kay xam naa ni moom bu ko may garayul fan yii. Ak maire bi jaay cere ci koñ bi.
Cheikh, moo tax kii kanam bi dafa xaw a timpi tampe de.
De timpi tampe. Dundu célibataire.
Wala ko.
Weeru gàmb ga yaa ngi koy génn de. Yaa ngi génn weeru gàmb gi.
Gàmmuwaat. Mu ngi mel ni li sama waa ji doon wax rek. Buñ ne ko takkal soxna, mu ne incha Allahu rabbi le 29 lay takk.
Waaw, doo xam ban le 29.
Doo xam ban le 29.
Yow yaa ngi dimbale sama waa ji de.
Waaw, voilà, donc gàmmuwaat bi moom doon xam ban gàmmuwaat la, xaw ma bii, xaw ma bay ñëwaat. Mais Cheikh, maa ngi kontaan bu baax.
Wala ñoo bokk bëgg yi.
Waaw, di la wax ne wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yow sunu grand nga.
Dëgg la,
sunu mag nga, sunu xarit nga. Ndax wax nga ko sànq, xëy na boobu ba léegi ñu ngi doon waaj pour ñëw ci émission bu mag bi.
Dëgg la.
Daanaka Zik Feeling bi muy njëkk a tàmbali, bokk naa ci ñi nga njëkk a woo.
Dëgg la.
Ah, donc boobu ba léegi mu fekkoon ñu ci ay activités yoo xamante ne xëy na peut-être dañ doon def, dañ doon liggéey liggéey goo xamante ne bu ñu ñëwee rek, dinañ jox soppe yi loo xamante ne bu ñu ko dégloo dinañ kontaan.
Dëgg la.
Moo tax ma liggéey benn single boo xamante ne dama ci way Serigne Babacar Sy, waaye liggéey itam beneen single boo xamante ne def naa ci clip way ci Maam Cheikh al Islam Sidi Barham. Donc te xam naa ne incha Allahu rabbi ni ngay def booy teg son yi di wax.
Booy teg yëpp.
Di waxtaan, am na noo koy waxee noonu. Naan mooy kan mooy, ah, yooyu noonu dafa garaaw, Cheikh.
Danaa ko def léegi bu soobee Yàlla.
Moo tax nag xam naa ne incha Allah tey àdduna dinañ bëgg.
Wallaay, tey àdduna gépp dinañ bëgg incha Allah. Ñu wax ñi nekk ci page officielle bu Sen TV gën leen partager, gën a commenter te di bàyyi seen numéro téléphone. Waxtu nekk mën nañ leen këf jox leen paas ak yóbbulu gàmmu. Teg ci nag son yi nga xam ni Aboubacar Samb way na ko te ngeen bëgg ko dégloo ci émission bi, bu leen hésité, bu ngeen ñu ko demandé ñu tagal leen ko. Bu ngeen amee benn way boo xam ne nam mu ngeen ko ci ay wayam tamit, mën ngeen ko commenté, su ko defee ñu tagal leen ko. Dafa am benn wayam boo xam ne moom laay ubbee, ndax way woowee keroog bi ma ko njëkkee déglu muy Xureesin, bi ma ko dégloo keroog, tabaarkàlla, damaa tuuri xéwal, damaa tuuri xéwal, tuuri xéwal yoo xam ne xam naa ni moom loolu bu ko Yàlla fayee ku ne mën na caa dugg aljana. Yàlla na Yàlla fay la ko. Way wii dafa nekk way wu yërëmtal woo xam ne dañ cee way rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko Xuraysin. Nañu way wii dafa kawe. Way wii dafa kawe trop, way wii dafa kawe trop. Ñu ngi ciy sargal bu baax a baax soppey nabi yëpp nag, di ci nuyu docteur Serigne Samba Ndiaye, di ci nuyu sama Alaaji Sall Bigué Ndiaye Gambien bi, nee na tey sama rakk. Nga dalal Lamine Gassama mi ñuy wétali ko diwaanu Daara Jolof ak waa Linguère, ñu ngi leen di nuyu. Grand Fall Ñu leen nuyu baax a baax, di kontaan ci téléspectateurs yi ak auditeurs yi fu ñu mën a nekk. Mais mélodiquement parlant, li nga xam ne mooy mélodie yi nga def ci biir, nga xam ne mélodie yëpp ngi jooy. Tabaarkàlla. Beneen bi ci tege mooy nga def benn clip boo xam ne bëgg nañu xam exactement concept clip bi. Lan la, lu waral toroxlu bi, lan moo waral loolu lépp? Est-ce que mënuñu expliquer clip bi ni mu demee?
Waaw, déjà jërëjëf ci laaj bi, parce que je pense que maa ngi soog a am occasion bi tax ma mën a expliquer clip bi. Donc comme ni nga ko waxee, mélodiquement dama doon enregistrer benn son. Ma jékki-jékki àll dugguma. Ma jékki-jékki ma ne ki may clavier. Ma ne ko ngir Yàlla téel ma benn tempo rek.
Ay napp.
Ay téel ma ay napp rek. Ma jékki-jékki commencé di way yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fekk boobu tolloon naa ci jamono joo xamante ne dinaa ci ñëwaat tuuti, mooy les moments où maa ngi doon dégg ay yenn critiques yi, booy bi lii, booy bi lee, booy bi lii, booy bi lee. Donc tu vois, ma ne voilà, donc ma ne man li ma tax a jóg mooy bégal sénégalais yi, li ma tax a jóg mooy bégal ñi nga xamante ne tey ñu ngi bëgg Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma jékki-jékki gis ne ñi ñu ngi wax lii, sama soppe yi ñu ngi mer parce que bëgguñu ñu may wax dara. Moment yooyu nag ma xalaat li yonent bi dundoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee ma toroxlu, ma xam ne yonent bi sànni nañ koy xeer, jëlee nañ ko fi, yóbbu ko fu nekk, ñii sonal nañ ko, boole nañ koy ay xaj. Ma xam ne comme moom moo ñu gën, man te man moom laay way, fa mu jaar lu mu néew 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 danaa jaar fu metti. Donc si loolu laa doon inspiré wu di ci way, di ci way, di way, di way, di way. Xool tamit ay baytu Cheikh Hadj Abdoul Aziz dugal ko ci. Boo xoolee clip bi tamit dama ci toroxlu pour wan ne que ne lu mës a metti rek après dafay neexi. Boo xoolee fii te Cheikh, clip bi bi ma koy tourné, nekk naa Dakar de 10 heures à 14 heures, nit ñi xamuñu ne que ne Aboubacry Samb moo nekk nii. Barki Alaaji Alaaji.
Ndax melokaan bi nga.
Ndax melokaan bi.
Big la.
Parce que moment bi ni nga ma gisee nii, ku ma tiim rek da nga may daw. Waaw, parce que boo xoolee sama rakk ngi nii toog, ñoo bokk ndey ak baay. Moo Waaw.
Gis naa ko ci clip bi. Baro.
Boo xoolee moom Baro moo may Boo xoolee ki réalisé clip bi pag la.
Début bi moo lay buux, waaw.
Man dama ñëw, mu ne ma sa yére yi na xaw a tilim, ma tilimal ko tuuti. Mu ne ma non, na nga ko xotti, ma xotti ko tuuti. Baro ñëw jékki-jékki rek fekk ma fi, mu jël suuf rek xëpp ma ko. Après jël ay benn lamset, jël di xotti yére yi, di xotti, di xotti, di xotti. Boo xoolee ni mu mel nii. Donc pour ma mën a sonn aussi, il a fallu que dama nekk ville di dox, di def comme ni taalibe yi di def, di yalwaan, jënd mango di ko lekk ci mbedd bi. Donc lekk ma toute une journée. Boo xoolee sama tànk yi, gis nga dama wër.
Kay tànk yi kay dama yaakaar ne keroog jaarul pédicure manucure.
Donc ku ma jub rek, ku ma jub rek da nga may daw.
Ñu fàttali waa Zik FM, ñoom dañuy dem journal, mais ñun dañuy continuer ci page officielle bu Sen TV, dañuy continuer tamit ci Sen TV. Donc yéen waa Zik FM, bu leen neexee mën ngeen ñëw fekk ñu ci page officielle bu Sen TV, wala ngeen taal télé yi rek jàkkaarloog ñun. Tey bëgg naa génn lu bëri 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 ci Aboubacry Samb mi. Waaw, koo jub rek.
Voilà, ku ma jub rek da nga may daw. Donc après ma gën ci amaat nag jàngat, xam ne àdduna dara xëyul rek neex, dara xëyul sotti. Et puis je me suis dit que ana ñi nga xamante ne tey actuellement ñoom ñooy dund lii. Moo tax poussé na ma à ce que ci clip bi bi ma fi jógee danaa damay dimbali nag, damay dimbali doomu aadama. Mais clip bi tax na ku ma romb ci mbedd bi ak nu melokaan boo mënti am, man Aboubacry dama lay dimbali.
Tubarkalla.
Voilà, donc moom gisoo boo xoolee. Fee metti woon na.
Mais fii gis naa dani moo la indi ci këram.
Waaye fii muy Waaw.
Solal la yére yu jekk, tubarkalla.
Voilà.
Nga am noo mel.
Voilà, ma am nu ma mel.
Waaw.
Boo xoolee man itam ci fin clip bi dama ne xaaral ma fay naar bi xoromam. Man tamit fekk naa benn taalibe bu toog, ma jël ko defar ko ba mu set, yóbbu jël ko fi mu nekk, yóbbu ko sama kër, defar ko ba mu set.
Tubarkalla.
Voilà, donc.
Njàngale mi am na solo.
Jàngale daal ay jàngale la.
Te li naan way wi daanu na. Man maa ngi fàttaliku mës naay tourné benn film. Man xam nga man tourné naa benn film.
Ah bon?
Boo xam ni yàgg na trop. Film boobu maa ngi ko tourné digg Médina. Maa ngi ciy sol ay yére yu xotteeku, yore bekk.
Est-ce que
Dégg dem naa di tourné film bi ba am ko dugg ci champ bi ñëw sarax ma benn couple.
Te kii xale bi ngay gis nii ñoo bokk papa. Sama rakk la.
Kii nii.
Waaw, xale boobu ngay gis nii.
Nga du moom mu ñu nar a gàddu ni di ko puus moom it.
Voilà, moom tamit de 10 heures à 16 heures, boo xoolee mu ngi gis nga ni muy jooyee.
Dafa sonn sax.
Parce que dafa sonnoon.
Kii lekkul.
Moo tax Cheikh, su ma gisee nit ñi di wax, di critiquer, di wala di wax yenn affaire, dama naan ndeysaan nit ñi xamuñu.
Gars yi ñu xamul.
Ah, xoolal li ñuy daj.
Pour tourner, pour jox leen dara.
Tournage. Ah, ngir rek bégal leen. Donc Waaw, xale ñoo bokk papa.
Kii nii.
Ñoo bokk papa.
Mi ngi nii toog.
Fekk na mu sonn.
Te bi muy gis tamit bi ma policiers yi di yëkkati di dóor ak yooyu. Boo xoolee moom itam mu ngi tiit parce que comprendre.
Comprendre.
Donc tu as vu, donc yëpp ay jàngale la.
Tubarkalla.
Mais fi yow film bi nga tourné woon moom.
Film boobu.
Waaw. Dinaa ko wëri de.
Film boobu pourtant film boobu de dinaa leen ko mos a tegal.
Non, film boobu foog ñu am ko.
Man pourtant c'est que gars yi xamul rek, mais yu bëri jaar yii yëpp jaar naa ci. Ay tourné film ak ay théâtre yëpp jaar naa ci. Mais gars yi gisagul samay bagage rek. Li ngi noonu. Léegi li ñu def nag mooy ñu nuyu bu baax a baax internet yi nekkee ci page officielle bu Sen TV. Tubarkalla Mouhamed Rasoul. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Ndeysaan nee na mooy wi da koy fàttali lu bëree bëri, ñu ngi koy béggee ci page officielle bu Sen TV. Moussa Dieng jërëjëfatee, ñu ngi kontaan ci Ndey Binta Diop, Thierno Ahmadou Ndiaye ñu ngi lay béggee di kontaan ci Ndey Sey Mbenn Guèye, Abou Sy, Mor Sy, Saliou Ba mi nga doon laajte. Mi ngi seetaan.
Waaw Saliou waay sama waa ji.
Saliou Ba mi ngi seetaan. Mi ngi lay nuyu. Malick Seck ndeysaan, Mori Sarr. Page officielle bu Sen TV, gars yi ñu ngi kontaan. Léegi nag li ñuy def nag mooy comme gars yi sànq ci su sànq rek gars yi jot nañoo tàngal baat yi.
Waaw.
Saa yi xanaa sa ñaareel nga aaye woon.
Moussa Diop.
Moussa.
Moussa daal.
Moussa xanaa ci ñaareel bi nga aaye woon.
Moustapha burdu yee leen di xaw a dajji.
Burdu yi ah.
Waaw.
Moussa xanaa da nga fanaan ci burdu kon.
Mook Cheikh Anta daal xam naa ne ñoo yem.
Ah.
Ah amul soxna de.
Gars yi des fois ñu tàggoo burdu fanaan Burundi de.
Burundi.
Waaw. Oui ma. Saa yi. Des fois gars yi dañuy tàggoo burdu dem fanaani Burundi.
Burundi. Moustapha mii de. Dana doxantu Burundi de parfois.
Xam nga ngo kii nu mu tuddati suñu baay ili.
Waaw Baay ili waaw.
Baay ili mi tàggoon daayira. Ñëw kër gi simeeku nag ak tàngoor bi. Seulement bi doon dësu. Jabar ji ne ko waaye yow ah Korjoor lii lan la? Mu ne ko suñu dosaaru kii la équipe bi.
Mais Cheikh loolu for na.
Loolu dafa fort.
Mais maa ngi ciy gis nii sama bopp bu doon man la def.
Omar Cheva ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Omar Cheva ndeysaan.
Ndeysaan moom nee na way bi nga way Baye Niass.
Ndeysaan
way la bu ko daaneel. Bu ko daaneel danañ ko teg léegi nii.
Ndeysaan ndeysaan.
Ayca ñu bàyyi nag Aboubacar yi su ko defee tubaar fa kàll mu ànd ak jotaay bi ay rakam ñu daal di bànneex.
Mais Cheikh.
Waaw.
Maa ngi gis sama bopp ni bu fekkoon dama tàggoo gàmmu.
Waaw.
Jàdd feneen. Li dal bàyyi li dal ma.
Loolu.
Loolu.
Noo koy lijjantee.
Loolu dana mel ni la daloon sama papa Sall bi rek ca ba nga ko bëggee yóbbu ca Poutine.
Poutine. Suñu benn cousin daa doxaani woon bàyyi jabar ji kër gi doxaani. Mu ñibbi si fàtte fa téléphone am jël téléphone gel bi dugg ak moom ci kër gi. Gars yi naan ko moom téléphone mu ne moom. Ñu ko wax mu ne moom téléphone bi. SMS gel bi SMS gel bi ni ko fayal téléphone bi pour suba.
Ndeysaan waa Burkina Faso.
Ku la woo bul wuyu. Ñan ñoo ñuy béggee waa Burkina Faso.
Waaw maa ngi gis waa Burkina. Ah ñoom it ñu ngi koy seetaan ñu ngi bégg.
Waaw Burkina Faso waaw. El Hadji Falino Junior waaw mi ñuy seetaane ba Burkina Faso. Ñu ngi nuyu waa Gambie di nuyu waa Mauritanie yëpp ñu ngi leen di kontaane. Ñu ngi kontaan tamit ci Ibrahima Khalil Wade.
Ndeysaan.
Ah ñu ngi koy béggee baax a baax a baax. Nee na mi ngi nuyu Alima bu Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Alima Ndione ma nga ca ma ngay nampal nabi.
Ndeysaan.
Jamono ji mi ngi nampal nabi.
Ndeysaan.
Ñaanal leen ko rek suñu mën defal ko tawfeex. Ay
Cheikh dama la bëgg.
Aboubacar lan moo tax wax ji ma wax rek nga dugal ci dara quoi de. Alima Ndione mooy yaayu nabi. Instant bi ah.
Dama xam ne sànq da nga ne Alima na naan ruyu suuf.
Ruyu suuf ah damaa xam ni parce que damaa xam Cheikh naa Mbaye. Cheikh naa Mbaye mën na lu ne. Cheikh naa Mbaye lu ne mën na ko. Moo tax Alima del wut del def kii même sombi gerte del bëri loo koy naan parce que kuy nàmpal yaayu nabi waroo manqué soow.
Maa la wax loolu.
Waaw waroo manqué meew. Yaa ko wax de. Moo Cheikh Anta lii moo tax ñu lay kar ci mbedd mi di la mal mën di la toroxal. Dégg mu naan ak baayu nag. Yow Cheikh naa Mbaye ngay dugal ci wax yooyu. Yow Cheikh Anta yaa ngi dugg ci gaal goo xam ne billaay boo moytul doo mucc sa ëmb du mucc. Cheikh naa Mbaye ci ngay yow Cheikh naa Mbaye ngay waxat. Man li ma ko daal Alima Ndione daal moom fi mu toll nii yaay nabi doom nabi moom boo koy jox ween moom. Wax dëgg yàlla fi mu toll nii da nga fexe góorgóorlu ba ween wi moom bu mu dëy.
Bu mu?
Bu mu dëy.
Bu mu dëy.
Xam nañ naan teen bu dëy.
Waaw.
Waaye ween wi moom bu mu dëy chaque jour naam meew.
Naam meew waaw maa la ko wax ndax yonent Yàlla Muhammad.
Waaw salaay salaam.
Maa la ko wax.
Alimatu mooy yaayu nabi.
Ñu ngi koy siyaare baax a baax, di siyaare borom këram Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye, Alaaji Cheikh naa Mbaye.
Ndeysaan.
Cheikh Anta nag moo ci dugal wax jooju, man sama yoon new ci.
Man nag wax jooju nag, heureusement ba dégguma ko. Yàlla suturaal na ma ba dégguma ko, Cheikh. Nañ nàmpal ba yaayu na kan?
Waaw, nabi.
Yaayu nabi, nàmpalal nabi.
Waaw.
Waaye nan nàmpal bàyyi nabi moom. Cheikh, ay Cheikh Anta.
Cheikh Anta moo fi tudd turu Cheikh naa Mbaye, man sama yoon new ci. Alima Ndione daal laa ni instant bi moom tubaarkàlla ma nga ci kër ga di toppatoo nabi. Doomam Seyduna Mouhamed lañ ko tuddee, ma ngay nàmpal nabi.
Ndeysaan.
Waaw, ween yi nag war tëddëy nay am meew tout le temps, sombi gerte. Looy bëri di ko naan baax na.
Maa la ko wax.
Tubaarkàlla, waaw, mi ngi noonu. Cheikh naa Mbaye nag mën na lu ne. Tey la ñuy dee. Ayca, bismillah. Léegi nag ñu daal di yëngal baat yi nag. Aboubacrine Samb ànd ak rakkam yu baax yi, tubaar fakàll, ñu commencé way nag. Ayca, bismillah.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnay musibtayni ahlaamil huda.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha sibtayni a'laamil huda.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
Wa bi sahbihi wa tabiina lahum fahu sadatuna ahlul makarimi wan nada.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha.
Cheikh Sarr sa waaji moo jara way.
Wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
Wa bi sahbihi wa tabiina lahum fahu sadatuna ahlul makarimi wan nada.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
Yee yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom weer waa ngi nii, Cheikh Sarr, tey jii ma ñëw ci Zik Feeling di way Sayyiduna
Muhammad.
Bi Muhammadin wa bi bintihi, yonent bi, wa bi baliha wabnayhimu sibtayni ahlaamil huda. Wa bi sahbi wa tabiina lahum fawo sadatuna ahlul makarimi
wan nada.
Bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha wabnayhim sibtayni ahlaamil huda.
والتابعين لهم فهم
Yonent bi.
آلاتنا أهل المكارم والندى. Ñoom farrij سقام العبد واكشف كربهم.
Yaa xayra
يا خير من مد العصاة له اليدا. أبونا أبو بكر يا مويلو سيدنا محمد.
Moustapha Ba, yëg nga ne dañu war a way ndax ki nu invité moom moo ko jar.
فرج كروب المسلمين وكربهم ويل يا خير من Cheikh Sarr, yow laay wayal sa waa jooje Sayyiduna Muhammad.
Waaw.
فرج كروب المسلمين وكربهم
Yaa
يا خير من مد العصا
Usaatu lahu lyada.
Moo tax Cheikh Sarr, boo ma dégloo ñu wayal waa Zik Feeling, wayal waa Zik FM, wayal waa télé bi, wayal waa rajo bi.
Tey dañu fas yéene ñëw ngir wayal say soppe. Dafa am way wu génn ñu ci fas yéene wayal waa àdduna. Te xam naa ne way woo buñ ko wayee ñiy déglu danaan kontaan. Yaa akramal kurama, yaa arhamal
Bett nga ma yow.
Yaa arhamal lutafa, yaa barda ahrar.
Sidina
yaa akramal kurama, yaa arhamal ru'ama, yaa artafal lutafa, yaa barda ahrari.
Seydina yaa akramal kurama, yaa arhamal ruhama, yaa artafal lutafa, yaa barda ahrar.
Yaa akramal kurama, Yaa arhamal
Ndeysaan.
Ami Sëriñ Mbay Si ne.
Yaa artafal lutafa, barda ahrar.
Abu yow yaa
Cheikh Sawaji yaa akramal kurama, yaa arhamal ruhama, yaa artafal lutafa, yaa barda ahrar.
Ahrari.
Yaa akramal kurama, yaa
La ilaha illallah,
yaa artafal lutafa, yaa barda ahrar.
أعراري أزكى صلاة وتسليم على خمر من نور نيل ما من نار ننوار.
Salatin وتسليم أزكى صلاة وتسليم
Wajaane xaway. Jërëjëf Seydi El Hadji Malick.
قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Nanwaari أزكى صلاة وتسليم على من نور نيل ما من نار ننوار.
قمر واو أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Ndeysaan. Nanwaari min nuuri naylu ma min naari nanwaari min nuuri naylu ma min naari nanwaari.
من نوره
Ay waay.
نلنا من أنوار.
Fik feeling la nuy waayal min nuuri
نيل ما نلنا من أنوار.
Ma Maodo jàppata xoon lex yay lerax.
Radiyallahu taala anhu warda nabi amin. Gañ nañ mooy Maodo. Bari na lu ne gañ te neewul nañ, bari na lu ne nañ te neewul gañ. Gañ nañ ne Maam Maodo.
Woyu ndëppam la.
Jaxaay. Jàppata xoon lex yay lerax. Ma Maodo Malick Sy. Su joota taxoon ja bay melax. Cheikh sa waaji mi noona it da jaay.
Jaayu sax caram ya doo tuñu fanax.
Yee baayu Sëriñ Babacar Sy Malick.
Radiyallahu taala anhu. Waa ma ni xanaa fii amul daamul ko sopp Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick, waaye loxo yi waay waay waay.
Falul bakkan muy ilimaan ma Maodo Malick.
Na kër yi bëri, na kër yi bëri, na kër yi bëri.
Déedéet, bakkan daf ko daan. Aaye ko faw la muy
dogaan. Minal ko moom di mos lu weex.
Maodo kam abidin zahidin kam alimin wari'in kam salin wasilin lawla
wari'in kama kaana
kam tansuru ilma kam takril duyufa
kam turdi ilah
kam hasharta khayran
kam silta kam basharta kam kam wa kam arsharta
kam ishta wala kam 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 summa xayrana
Maodo jooyu ñu si jox ñu saween ñoo fi sa doom ngir sameen moo ni rëyal du moom keneen leneen ci ñun
dafay forox dafay forox. Wa salliyan ya ilahi wajziyan abada.
Kam ista
Waxaat leen ko.
Kam silta
Kam ishta
Abu yow laay déglu kam silta
kam ishta kam basharta kam
wala kam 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 wa kam arsharta hayrana kam silta kam basharta kam kam wa kam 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 wa kam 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 wa kam summa kam asharta hayrana jooyu ñu si jox ñu sawee ñoo fi sa doom ngir sameen moo ni rëyal du moom keneen ci ñun
summa kam kam ishta wala kam summa kam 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 wa kam leneen dafay forox. Cheikh dafay forox. Wa salli ya ilahi
cey
anna muhammadana muxtar fil xidami.
Wasalliyan ya ilahi wajziyan
ndeysaan
Muhammadana
sopp Yonent bi yee wa salliyan ya ilahi wajziyan abada anna muhammadana muxtar fil xidami.
Wasalliyan ya ilahi
wajziyan ya ilahi illallah
anna muhammadana
tant bi def leen ni wa barratul ummu ummu aminati ummu habibil fa ummu
hay aminatin barratul bayu bayne wa barratul ummu
hay ummu aminata
ummu habibil yow saari loxoy ca kaw
ku sopp sëñ wa barratul ummu hay ummu aminatin ummu habibil fa ummu
ummu aminatin Maodo bayu bayne wa barratul
ummu rimka kutir yow lay waayal yónneen ummu habib rimka kutir lay waayal yónneen wa barratul ummu hay ummu aminatin ummu habibil fa ummu
Cheikh lay woyal yónneen wa barratul ummu
Cheikh Sarr sama mag la.
Cheikh Sarr be ummu habibil fa ummu barratul
Gaañi def leen ni dabbatul
waaw dafa neexul ni yaa fi raw
lubna haula ummu xayru
arbaun dabbata da dabbatu
la ilaha illallah la ilaha illallah
haula arbaun min xayri
gaañi def leen ni lakin
masula dañ di xentu seen texe Maodo
yarjo min Allahi awnan xayra muntasime
lakinna lam yazal
Alaaji Saala Biige lay wayal
yarjo min Allah
Bugaan ngay daani yow lay wayal yarjo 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 min Allahi awnan xayra muntasim.
Maodo ne yarjo Maodo mi jàngal gaani yaa jàngal ku fi raw
yarjo min Allahi awnan soppe da baaxi loxo ya ca kaw xaalala ku bëgg Sëriñ Babacar yëngatul xaalala ku bëgg Sëriñ Babacar yëngatul xaalala Cheikh Sarr yow lay waayale xaalala. Ku bëgg Sëriñ
Jaayi ci yónneen aayule xaalala tastabi jaayi.
Lay lay la la xaalala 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 ay xaalala xaalala. Ku bëgg Sëriñ Babacar yëngal xaala Cheikh Cheikhu nan wax lool xaalala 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 ay xaalala xaalala.
Lay lay la la Maodo jàngal ñi fi raw.
Xaalala xaalala.
Maodo jàngal ñi fi raw.
Xaalala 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 ay xaalala xaalala.
Cey. Maodo jàngal ñi fi raw.
Sallim ala sayyidi tabatu.
Waaw xus.
Lawil kabairi kay yarjo min al-ni'am.
Sallim
ala sayyidi
Seyde waaw zawil
kabairi kay yarjo. La ilaha illallah fa baya alkara anzara.
Wax leen gàmmu Tiwaawan Tiwaawan Tiwaawan.
Ku mu jaaral jogal ñu dem yarjo. Yarjo yarjo min Allah xayra muntasimi Maodo Njaag.
Waaw, ay waay waay, day am daaneel waay. Fi mu toll nii nag, suñu yaay yi ci kër yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suñu yaay yi ci kër yi, ñu ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Suñu papa yi ci kër yi, ñu ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Suñu jigéen ay show ñaa mi ngi ñuy seetaanee foofu ca xaar Yàlla.
Rugiyatu. Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax téléspectateurs ak auditeurs yi.
Ndeysaan.
Tey réew mi kontaan nañu, yéen ñi nekkee ci page officielle bu Sen TV. Gis nañu kër yi, waaye dolli leen kër yi.
Wallaay.
Dolli leen kër yi. Dolli leen di commenter, dolli leen tamit di partager.
Rugiyatu waay.
Gis nañu ndeysaan yuuxu yi ci biir, ñi naan wooy.
Wallaay ndeysaan.
Gis nañ lépp.
Billaay, billaay.
Gis nañ lépp, gis nañ lépp, gis nañ lépp.
Ndeysaan.
Tubarkalla. En tout cas, li gën a garaaw mooy complicité bi ne seen biir, yéen. Yéen ñi ànd ni, complicité bi ne seen biir. Sama waa ji nag, xam naa da nga ko bett tey, da ngaa woowee ndëppam.
Waaw.
Et puis gis naa ni ngeen di waxtaanee ci biir.
Waaw, dañuy waxtaan.
Tubarkalla.
Waaw, xam nga tey. Mu ngi mel ni nga nekk ci terrain rek.
Waaw.
Boo xoolee tey Bayern, joueurs yi dañuy déggante seen biir. Real, joueurs yi di déggante seen biir. Tey yaak Cheikh Anta am na nu ngeen di waxtaanee, animation bi day neex. Moo tax bi nga ma wooyee dama ko jëlee dënn. Ma ñii kii sama rakk la, Ahmada Baro, Boubacar Fall ak Birima. Kii Yàlla moo ma booleeg moom. Bu may dugg studio dama koy woo: "Moustapha." Mu ne ma ne ko: "Foo nekk?" Lu mu xat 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 day ñëw. Mu jàppal ma boppam, bëggal ma boppam ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii depuis bi ñu nekkee xale ba tey ñooy ànd di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Moustapha mi moom bu ñëwee dafa am leneen lu muy def ci man.
Moustapha day Daf mel wayu ndëppam nga laal.
Waaw, Moustapha. Waaw, wayu ndëppam nag laa laal. Xam nga ñii ki leen yar mooy Abdou Aziz Mbaye.
Abdou Aziz Mbaye.
Abdou Aziz Mbaye moom la nuy roy.
Waaw, ma àbb sa micro tuuti rek.
Waaw, Cheikh. Abdou Aziz Mbaye moom la ñuy roy.
Tubarkalla.
C'est-à-dire bi ma koy woot daf ma ne: "Affaire yi lan la, ay tabala?" Ma ne ko: "Déedéet, du ay tabala, ñëwal, dañu koy waxtaane rek."
Dëgg la.
Mu ree ba sonn.
Moustapha.
Léegi man chance bi ma am mooy ku ci nekk mën naa woy sa rabi ndëpp.
Gis naa loolu.
Ku ci nekk. Waaw, moom.
Gis naa loolu, danaa laal nga gaare, danaa laal rek nga gaare.
Te doon nelaw.
Ah, xam naa ne bis boo nekkee paa moom na fekk ma dem nekk beneen réew, mais yow bis boo fi nekkee paa dina métti.
Non, kii bu nekkee paa
dina gaay la la Moustapha.
Donc chance bi ma am mooy tey.
Yéen ñaar kenn ku ci nekk day sonne moromam. Kenn ku nekk day jafal moromam.
Dañu koy waxtaane.
Fen bu doy waar.
Waaw, ba ci boo xoolee way bi ma way Sidi Barham, noonu lañ ko doon waxtaanee.
Man ak ma sama téléphone fee.
Noonu lañ ko doon waxtaanee. Boo xoolee way wi bi nu koy répété ba ni ñuy duggee studio.
Sama téléphone warul jege Cheikh Anta.
Dañu koy waxtaanee.
Sama firi ma ne daa am xaalis.
Ah, moo tax bëggoo mu jege Cheikh Anta.
Te xam na sama code.
Ah Cheikh, sama téléphone a ngi toj, waa Tëngéej a ngi woote.
Non, moom kay Aboubacry.
Waa
fi mu toll nii, fi mu toll nii nuyul ñëpp.
Ndeysaan.
Nuyul ñëpp, bégal ñëpp.
Sama maam xarit Rufisque. Ñoom ñëpp a ngi woote, waa Tëngéej.
Mais Rufisque gis naa barki démb nga toog ak benn silmaxa.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndiasse.
Ndiasse.
Ndiasse, waaw.
Mu gis baat bi neex lool.
Wallaay.
Ma gis mu mën a woy lool. Ma gis tamit nga fàttali kóllëre.
Waaw.
Ci bi ngay tuut tànk da ngeen ko doon romb.
Waaw.
Muy way.
Tëngéej, waaw.
Ba Ndiasse.
Ndiasse.
Ñu koy nuyu, di nuyu famille
Ndiasse ndeysaan. Ba nii may waxee yow, là il est 13 heures, mais boo demee Tëngéej da nga koy fekk mu toog, soit day toog Ablaye Sadji, wala mu toog Mansour Sy, wala feneen ak feneen, di fa tagg yonent bi, di tagg Serigne Babacar Sy. Man bokk na ci Cheikh, bu ma daan def devoir, barki Seydi Aboubacar, may def devoir, dégg Ndiasse di way, damay génn bàyyi devoir bi, dem di ko toog di ko déglu. Bokk na ci ñi ma inspiré may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que man dama naan toog, bu ma waree bind, def devoir, dama naan toog naan damay dessiner ay sëñ Babacar. Sëñ Babacar moom xam naa ne moom bu ma jàppee de façon dessin bu nekk dessiné naa ko ngir cofeel rek.
bëgg sopp Wallaay dëgg la.
Donc nag ma bu ma daan dem Tëngéej di ko dégg muy way, dama automatiquement damay génn daw.
Wallaay ndeysaan.
Ba finalement suñu directeur dafa xam ne que ne bu Ndiasse rombee di way rek, danaan Aboubacar léegi mu génn.
Mais boobu ban classe nga doon def?
Boobu maa ngi def CM2.
Ah, jàng nga ba CM2 wala romb nga Ba fan?
Non, romb naa CM2. Loolu yàgg na, Cheikh. Man dem naa ba terminal. Man dem naa ba terminal.
Macha Allah.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, tagg yonent bi daf ma dab. Mais ñun sama papa daf ñu teel a encadré ci jàng ak sama waajur bu jigéen. Ah, daf ñu teel a encadré. Nekk naa ci benn agence bu mag boo xamante ne agence de transit la, liggéey naa fa. Damay bañ a tudd tur bi ñoom, mais ñu ngi may dégg. Soo ma ko mayee sax ma wax leen ko.
Waaw, amul solo. Nuyu leen.
Waa IT Sénégal.
Waa IT Sénégal.
IT Sénégal. Donc liggéey naa fa comme transitaire. Mais tagg yonent bi moo jël sama lépp. Moo tax transit boobu ma bàyyi ko, nekk ci leneen, nekk ci ay sama yëfi bopp. Ah, donc concentré wu ci ba Yàlla defal ma li ma ci defal. Mais jàng naa wax dëgg Yàlla ba yor samay diplôme. Jàng naa aussi ba li nit war a xam ma xam ko. Voilà, donc loolu maa ngi koy sante suñu.
Mais ci biir njàng mi, bi nga jógee ci njàng mi, da nga am directement liggéey wala mooy société bi nga xam ne nga ne jaar nga fa? Mais à part loolu, amul benn métier boo xam ni jot nga ci taqale comme ça bu vacances ñëwee?
Li ma jot a takkale, maçon la. Maçon, parce que dama doon xool bu vacances jotee.
Waaw.
Ma gis sama xarit yi dem, ma siy nuyu ndeysaan ñoom Ibrahima Ndiaye, Assane, Pa Assane, ñoom Baara. Bu vacances jotee ñoom dañ daan dem di liggéey maçon, di am xaalis. Mais man Cheikh, fu ma dem ne damay liggéey maçon, dañ may reetaan. Parce que dama tuuti woon. Man ba tey damaa tuuti man.
Waaw.
Mais fu ma dem dañ may reetaan.
Waaw.
Ba pare ne ma waa demal, bu subaa boo ñëwee naa la jël. Donc ma essayé ko fu bëri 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 bëri, kenn jëlu ma. Maçon moom xam naa ne bu doon moom mooy diplôme bi gën a rëy, du ma ko am. Wax dëgg Yàlla, liggéey naa maçon.
Journée ñaata nga doon fayeku?
Non, fa jotuñu maa fay, dañ maa doon may rek. Dañ ma may 500 ne ma ñibbi. Dañ ma may 500 rek.
Ngay gàddu ay gamaat ak ñoom seen.
Mais li tax ma ne liggéey naa ko mooy bëggoon naa ko liggéey. Parce que boobu maa ngi doon wax naan lii liggéey góor la te war naa ko mën a def.
Dëgg la.
Donc tu vois, donc dama daan dem bu gars yi dem di liggéey, ma ànd ak ñoom pour daan sama doole.
Au moins am dara.
Ay 2500, journée 2500 ñoom lañ doon fayee ko.
Waaw, temps yi maçon 2500.
Ay 2500 la.
Léegi yaakaar naa niveau bi yëg naa ba journée 3000 ba.
Léegi ah Boubacar, léegi dafa mel ni yëg na de ah. Mais à part ça, À part ça, non, amul comme métier ay mécanicien.
Mais à part maçon, amoo beneen métier boo. Mécanicien, soudeur wala loolu.
Soudeur, non, yooyu moom wax dëgg Yàlla jaaruma ci.
Jaaroo ci quoi.
Jaaruma ci.
Mais ñam nga ñam nga.
Waaw, ñam naa.
Ñam nga xaalisu maçon quoi.
Ñam naa xaalisu maçon quoi, waaw.
Mais est-ce que maçon fay nañ ko salaire am?
Waaw, non, fayuñu ko wax dëgg Yàlla.
Ah.
Cheikh, barki Seydi Aboubacar, parfois ma romanteeg ay nit. Xam nga nit bu la Yàlla defee nga fës rek. Parfois nga romanteeg ay nit, ngay gis ay maçon yoo xamante ni dañuy ñëw ci yow. Di dalee leer na li ñu leen fay jeex na bu yàgg.
Yàgg na.
Donc ñoom.
Te maçon lekkam yombut.
Te tanta voilà. Ah.
Maçon. Maçon koy lépp lañ mën. Maçon mën nañ ndékki, mën nañ añ, mën nañ reer.
Billaahi.
Mën nañ njoganal.
Te tentative en fait dafa am.
Maçon rek.
Dafa metti daal.
Ba pare bëgg carte mémoire.
Waaw, carte mémoire.
Def ci ay way mbay doon rek ak dut.
Mais tay maa ngi gis benn maçon boo Maa ngi gis benn maçon boo xamante ne ay Kéba Seck lay teg di fecc.
Dutkat mbay. Maa la wax yooyu li ñuy def. C'est vrai que kenn fayu leen seen métier.
Non, kenn fayu leen.
Kenn fayu leen maçon.
Mais war nañ leen mën a bàyyi xel. Barki yaagul dara, damay dawal nekk ci péage bi, gis benn maçon boo xamante ne mooy kër bu pare. Ci ginnaaw noonu ñu war ko raax. Waa ji nekk fa di raax li nekk ci ginnaaw, may imaginer bu waa ji wa doon. Ba ma koy filmer, Yàlla xam na ko, ba ma koy filmer. Donc bëri na risque yu si nekk. Nañ leen gën a bàyyi xel, ñu dimbali leen te Yàlla rek a tax.
Ndeysaan.
Parce que bu ñu nekkee ci sécurité ba dara duñu mën a Gàllankoor ci suñu néeg. Ñoom la. Kër yi bu rafetee ñoom la.
Ñoom ñoo defar lépp.
Waaw, ñoom ñoo defar.
Douche bi ngay sangoo ñoom la.
Douche ba ñoom la. Chaise anglaise ba ñoo koy defar.
Ñoom ñëpp.
Non, chaise anglaise bi kii moo koy defar.
Toll kii plombier bi.
Waaw, plombier.
Plombier moo koy defar.
Waaw, kii moom sama xarit mi na chaise anglaise loolu. Moustapha. Bi ma ko woo, maa ngi koy woo sànq ne ko Moustapha dimbali ma, Cheikh Sarr daf maa menacé.
En tout cas
Mu ne ma maa ngi ci chaise anglaise bi, maa ngi ñëw. Moustapha bi.
Ñu ngi nuyu Seydina Ndiaye. Seydina Ndiaye maçon mi ngi Canada.
Maçon.
Ñu ngi nuyu tamit kii kan mooy fooy douche kii kii naaw naaw nay nay.
Nay nay.
Nay nay benn gaan bu nekk Pikine.
Moo way douche.
Mooy na douche, waaw, neen nañu fonk douche. Waaw.
Ay bu douche amuloon Cheikh.
Non, wax na dëgg, nay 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 neen nañu fonk douche yi, moom mooy na douche.
Cheikh. Balaa ngay xam ne bu douche amul woon. Cheikh, maa mos a toog am mariage bu may way. Jékki-jékki rek xaw ma nattu la, xaw ma lu mu doon. Barki Serigne Babacar Sy ak weer wii, ay Cheikh, bu douche amul woon. Ma woo sama.
Te boo génnee da ngay.
Waaw, ma woo sama manager bi ne ko na xale yi eggali way wi ba ñëw.
Moo tax événement boo ko amee.
Ki way douche moom xaw ma.
Non, événement, mais événement boo ko amee da ngay xam li ngay lekk. Benn, da ngay xam li ngay lekk, xam li ngay naan. Parce que événement boo xamante ni da nga war a way toute une journée, war nga xam li ngay lekk, xam li ngay naan. Boo amee événement, dama leen di conseil, bu ngeen amee événement da leen lekk pat.
Pat. Waaw. Mais Cheikh.
Pat moom boo ko lekkee di nga way way ba ñibbi, doom benn jafe-jafe.
Mais Cheikh,
Mais war a dem événement naan ngalax goo xam ne amul buy.
Mais Cheikh, parfois mën nga bañ a naan, mais sonn da koy def.
Waaw, coono.
Dama tooyoon.
Ñu ñëw ci sponsor yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom, couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, gën na ci xale yi, da ngeen ko couché xale yi, dem ngeen jëndi ko ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen am couche bi gën ak lingette bi gën mu di Kalinex. Noonu la ñu àndee ak Free Money mi nga xam ni moom moo tax ñu mën a déposer xaalis, yónnee, jot, fay suñuy facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, duñ ca fay dara ci frais yi. Donc mën ngeen ko am ci seeni téléphone. Yéen ñi nga xam ni da ngeen bëgg am Free Money seen téléphone te amu leen numéro Free, ñàkk ko am nag wóorul, da ngeen war a am numéro Free, mais mën ngeen dem ci Play Store mbaa Google Play, ngeen télécharger application My Free. Su boobaa di ngeen mën di yónnee, jot xaalis, di fay seeni facture courant nu mu leen neexee, du ngeen ci fay dara. Noonu la ñu àndee tamit njabootug Harmonian. Harmonian ci gàmmu gi ñu dëgmal, nga xam ni gan yi dañuy dem fu nekk. Donc boo ko amee sa kër dina am ngëneel, ndax am na lave vitre, vitrine dafay set wecc, am na nettoyant meuble, meuble yi dafay tàkk, am na boo xam ne di nga ci mën a raxas karo yi, di nga ci mën a raxas fépp. Donc oto, sa oto it mën nga ko raxas, mën ngeen ko amee ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem di ngeen am njabootug Harmonia. Am na antiseptique, mais donc ñu ngi leen di conseil ngeen jëfandikoo ko, rawatina ci mawludu nabi bi nga xam ni ci la ñu nekk. Mi ngi noonu ay ca suñu gan tey, c'est le choix du peuple, Aboubacry Samb. Yaakaar naa lim ñu may fii rek instant bi bànneexu nañ ci gàmmu gi. Bànneexu nañ ci gàmmu gi, instant bi ñu ngi ci digg gàmmu gi. Léegi nag fa am benn way boo xam ne Aboubacry da nga ko way Mame Baye Niass, muy single bi nga mujj a génne ak clip bi nga mujj a génne. Lan moo la inspiré à ce que ba nga way Cheikh Ibrahima Niass?
Jërëjëf grand Cheikh. Bon, en fait man damay faral di wax ne dama man waykat bu universel la.
Gis naa loolu.
Et Waaw.
way nga Serigne Saliou, way nga Serigne Fallou.
Ah, damay jéem naa daal ba am ku si nekk ma am sa carte d'identité.
Torkal.
Bu ma neexee sant si, bu ma neexee sant Mbàkke, bu ma neexee sant Ñas. Barki démb maa ngi waxtaan ak sama benn waaye ma naan ko, mu naan ma waa gàmmu gi doo màggal gi doo wayaat Serigne Touba. Ma ne ko déet, dama Serigne Touba dama am ak moom contrat. Am ak Baye Niass contrat. Léegi contrat bi ma signé ak Baye Niass moom si laa nekk nii.
Dëgg la.
Donc moo tax damay sant Yàlla ba ku dugg ci sama YouTube rek di nga gis ne way naa kilifa yëpp.
Tubarkalla.
May lancé waale aussi benn message ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi. Ah, murit bi, tiijaan bi, gàmmu nii léeg-léeg xam nga. Donc noonu xam ne ñun ñëpp benn lañu. Damay faral tamit di wax ni nit ñi nañu jéem a ñaan, maa ngi jéem a ñaan ñu roy ci sama esprit bi nga xamante ne moom laa am, man moom laa am. Mooy tey Aboubacry, ku ko xool carte d'identité, boo xoolee xolam, boo ko tijjee kenn nga ciy gis. Serigne Babacar Sy. Parce que tey moom moo ma def ni ma mel, man élément Serigne Babacar Sy la.
Tubarkalla.
Lu ma woy kilifa kilifa kilifa, lu mu màgg màgg màgg, lu mu rëy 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 rëy, man élément Serigne Babacar Sy laa. Ci barke Serigne Babacar Sy laay woyee mag ñëpp nag nii.
Tabarkalla.
Donc man nit ñi nañu jéem a am man sama esprit ci tey mën a accepter murit bi, accepter tijaan bi, accepter ñaseen bi, parce que ak lu mu mënti doon rek, kenn la ñu bëgg mu yont Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn la ñu bëgg mu yont Yàlla Muhammad. Donc li ma inspiré ma way way wi, festival Salam la. Dama dem festival Salam di way. Bi ma wayee way way, avant boobu sax mariage la ma njëkk a dalee. May way di way di way di way, jékki-jékki rek ci biir way wi eeru ñaseen yi ñëw sama xel.
Tabarkalla.
Parce que ñi ils ont l'habitude parfois di ma wax naan ma wayal murit bi, wayal tijaan bi, wala wayal laayeen bi, mais man lu ñëw sama xel rek damay xam ne mu ngi soog a jot.
Tubarkalla.
Donc may way bi may way di way di way ba mu yàgg rek eeru ñaseen bi boobu maa ngi way: kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal, kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la sellal, kenn du la xayaarul alamina.
Kenn mënu laa teg tuuma ndax Yàlla la.
Rek ma jékki-jékki inspiration bi ñëw rek ma commencé: Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la
ilaha illallah.
Ma gis nit ñi am ci àll kontaan. Ah, ma ne kon nag sama contrat ak Baye Niass mu ngi soog a tàmbali.
Tabarkalla.
Donc moo ma inspiré ba tey ma génnee ko, def ko son, génnee ko aussi, def ko clip.
Tabarkalla.
Waaw, parce que man daal kilifa yëpp incha Allahu rabbi bëgg naa leen way feek maa ngi nooyi.
Tabarkalla. Xam nga li dëggal wax jooju, Yàlla da koo wax ci Alxuraan, wax ko tamit ci ay hadis. Maanaam doomi aadama, bu la dogalee nga bokk ci njabootu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay nangul yonente yëpp. Soo nangulee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nanguloo yeneen yonente yi, sag nangu dafay nekk jëf ju sem, du mat. Bu fekkee da nga nekk ci, da nga topp benn waliyu, nga topp waliyu boobu waaye nanguloo yeneen waliyu, sa jëf jooju dafay def jëf ju sem. Loolu nag ñaar da koy waral. Mooy topp nit ki te xamoo ko. Topp nit ki te xamoo ko, ndax Yàlla dani balaa ngeen maa jaamu na ngeen ma xam. Nit ki nag balaa nga koy bëgg da nga koy xam.
Da nga koy xam.
Tey boo jàngee.
Dëgg la waay.
Boo jàngee mbindum maam Cheikh Seydi Hadj Malick, nga jàng mbindum maam Borom Touba ak yeneen mag yi fi nekk, kenn ku ci nekk am na loo waxal sa morom. Ñoom dañoo bëggante, seen bëggeel dem ba egg ci yonent bi, dajawaat ci yonent bi salaay salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow nag boo doonee taalibe Cheikh Sarr te xamoo nu ñuy toppee Cheikh Sarr, mooy waral ngay dinga taalibe Aboubacar Samb.
Dëgg la waay.
Su boobaa yow sa ngëm ci Cheikh Sarr day manqué. Day manqué, du la nangul sa ngëm.
Dëgg la.
Mi ngi mel nit jox la lekk nga lekk bu suur ne alhamdulilah, Yàlla da lay delloo cant gi.
Dëgg la.
Nit ki la jox lekk nga lekk bu suur, kooku nga war a njëkk ne jërëjëf. Boo paree ne jërëjëf Yàlla, Yàlla nangul la sa cant. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen ne ci biir këru diine yi ak tariixa yi di ruube, yéenay manqué.
Wallaahi.
Yéenay manqué, yéenay manqué seen bopp.
Maay manqué.
Te it nag martaba du baale.
Wallaahi wallaahi.
Bëri na ndaw yu sànku, bëri na ndaw yu torox, bëri na ndaw yu mënta faj dara, bëri na mbir, bëri na ndaw yoo xam ne seen dara saxaarut bay tàkk.
Dëgg la.
Li koy waral mooy dañoo dugg ci diggante bu ñu xajul.
Laa ilaaha illallah. Martaba du baale.
Martaba du baale. Te ku ci moytul diggante maam Cheikh Seydi Hadj Malick Sy ak diggante maam Borom Touba, yow mal xiyaam balaa ngay layoog say xarit mbaa am di jàmm, ñoom ngay njëkk a layoog.
Ñoom ngay njëkk a layoon.
Nit Yàlla yi dañ ko
Seeni martaba. Mais xam nga lan mooy martaba? Martaba maa la luy martaba. Martaba bu lay duma wala boog ñu dumaale ci course, mooy virus boo xam ni du mas a wér ba abadan.
Du am antivirus.
Ñaari yi nit duma la ci course, wir de ba jàpp la ci course duma la, ak beneen bi nga xam ne martaba lay duma, mën na laa topp ba biir bàmmeel.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que virus la, virus gi ngeen yaa ne ay coronavirus. Virus bi gën a garaaw mooy martaba. Bu la xasee ba dugg day fënaxal sa jëmm jëpp.
Wallaahi.
Fënaxal sa ruux, fënaxal sa xol. Man ngay dox di dem, mais heure boo waxee wax musiba.
Dëgg la.
Heure boo waxee musiba ngay wax.
Dëgg la.
Heure boo waxee musiba kenn dootu la téye.
Dëgg la, ñu naan
Yooyu nag mooy dem ba di la ronger.
Ñu naan diw dañ ko yàq.
Man ngaa dem ba def yaramu neen, taatu neen, taxaw nii nit ñi di la xool.
Wallaahi, waaw, ñu naan diw dañ ko yàq, fekk martaba la.
Fekk martaba koy duma. Nañu moytu mag ñi. Nañu moytu mag ñi. Nañu moytu ci diggante mag ñi. Nañu moytu tamit famille mag ñi.
Surtout.
Famille mag ñi.
Cheikh, macha Allah, gis nga message.
Man bëgg rek laa ca am ak topp.
Waaw, wallaay wallaay.
Bu ko weesoo Sama new ci.
Cheikh, jërëjëf. Xam nga wax ji ngay wax nii dafa am solo. Il est vrai que da ngay animer kafoore lañ la xamee. Mais à chaque fois message yi ngay jàllale. Ba maa ngi la koy giiñal ci weer wi ñu nekk. Sama oto su ma ci duggee, Yàlla dogal na moom, Yàlla dogal na yow laay déglu.
Torkal.
Loolu moom maa ngi la koy seedeel, àdduna ak ñuy déglu.
Wér na.
Te man xaritu ñëpp laa. Mais Waaw, parfois ma jékki-jékki rek.
léeg-léeg nga yónnee ma ay àddee fàtte benn
Mu def benn affaire, man surtout bu tuddee yaay, bu waxee ba tudd yaay. Ma bëgg koo yónnee 100 000. Mais yónnee damay yónnee 10 000.
Waaw.
Fàtte benn zéro bi.
Ma woo ko ni ko da ngaa fàtte yeneen zéro.
Cheikh dama da nga fàtte benn zéro. Mais bii baa moom incha allah du ma fàtte zéro bi.
Waaw, bàyyil fàtte.
Waaw, yow boo jékkee jékki Cheikh Anta.
Waaw.
Cheikh Anta. Bu fekkee jot na benn zéro rek yow.
Waaw.
Yow tam nag ma def signe. Waaw, yow def ma signe rek. Waaw, incha allah.
Ay ñu waa Zik FM Waa Zik FM jël nañ ñu en marche.
ma fàtte ñaari zéro.
Ñu ngi nuyu Hawa Ba.
Hawa Ba.
Maam Mbay Seck moo ko wax, nuyu leen ñu Hawa Ba.
Ndeysaan.
Mi ngi ci page officielle bu Sen TV. Kon nuyu nañu Hawa Ba. Ñu ngi nuyu Cheikh Ahmad Tidiane Li, di nuyu yaayam ju baax ju ca kër ga. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di leen jox seen yéeguwaay. Instant bi waa Zik FM jël nañu en marche. Yéen a ngi déglu Zik Feeling di 10 heures ba 14 heures. Jamono ji ñu ngi en direct ci page officielle bu Sen TV, ñu ngi en direct ci Sen TV. Donc dañuy teg clip bi nga xam ne mooy clip bu Aboubacar Samb bu bees bi nga xam ni daka jawle jagleel Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Ma ci nuyu bu baax a baax a baax Baye Mbaye Niass, ma ci nuyu bu baax a baax suma sang, suma soppee, suma xarit nga xam ne moom moo di sama xarit boobu nga xam ne moom moo di waay waay ay waay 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 waay.
Rugiyatu Gise.
Rugiyatu Gise, ñu ngi koy nuyu. Waaw.
Rugiyatu Gise.
Ak a dégg.
Waaw, Rugiyatu Gise.
Ah, waaye tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Mamour Insa Ruhullahi. Ñu ngi koy nuyu, suñu sang bu tedd boobu. Ñu seetaan clip bi, ñu bàyyi waale tamit ki nga xam ne moom moo di Aboubacrine Samb mu sikkar ci lu ko neex.
Waaw.
Waaye waa ngi tudd Allah Baye.
Allah Baye.
Instant bii ni mi ngi toj jamono. Ayca ñu dem ca.
Aw ma ci sago daal. Waaw, aw ma ci sago de.
Clip bi dafa garaaw.
Laay Cheikh, fii ne nii mën à tout moment mën naa jóg yëngu.
Moom kay bu la neexee jógal ñu yëngoo Et puis clip bi tubaar fa kàlla, tukki nga ci, dem nga ci Medina Baye.
La ilaha illallah. Dama ci dem Medina Baye.
Gis naa loolu.
Ñu defal ma teraanga. Ubbil ma xabru bi. Ne ma dugal ci biir. Cheikh Al Khalifa, Baye Khalifa. Baye Khalifa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ci teraanga boobu mu ma defal. Ak kilifa yi nga xamante ne ñoom laa fa fekk. Waaw.
Ndeysaan.
Dama bàkk la, dama bàkk la maam Baay Cheikh Sarr, te ñu bàkk ko naan ko Allah Allah ewa.
Oh, lii dafa neex.
Cheikh al Islam.
Sa waa ji daanu na. Li dafa garaaw.
Cheikh, li dafa garaaw.
Ndeysaan. Wax leen.
Ay soppe yonent be. Allah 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 Baay Cheikh al Islam mooy soppe yonent be.
Ndeysaan.
Boubacar Ba mu bàkk ko man waay. Cheikh dundal na diine ji, jaaxal na nasaraan ki mooy moon ara barxamay soppe yonent be. Cheikh al Islam ay soppe yonent be. Bay nuru jala nuru jamal am bay ñas yaa di ngalam barxamay soppe yonent be. Ndeysaan
Waaw waaw.
Njabootu baay Cheikh Sarr boo leen gisee ràññee leen. Cheikh Mahi Niass ki mooy xaadimal ummati. Cheikh Mahi Ibrahima Niass sigil nga lislaam be ma way.
Waay jóg leen taxawaay.
Barhama Niass Niass Kumba Abdallah. Baba Lamine Niass yaa bëgg yónneen be Baba Lamine waaw waaw.
Njaay.
Tin waaw waaw. Réew maa ngi yëngu de.
Njaay Tente Njaay tin tey ma way la Bay Ousmane Dieng Sëriñu Bay am ak soppu Barxaama Ñas.
Ndeysaan.
Effet way waa ngay ñëw nag.
Effet baa ngi.
Effet baa ngi. Cheikh.
Effet way waa ngi.
Non Cheikh, foog ma jege la léegi.
Ay ca dikkal.
Ci dem.
Waaw waaw.
Heba. Laay laay la la.
Ay.
Waaw waaw.
Ay.
Waaw waaw. Cheikh, dañu koy waxtaane, nee naa la xoolal.
Allah Allah
Illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Alfu salaati.
La ilaha illallah.
Maa salaami.
La ilaha illallah.
Cheikh alal habib.
Waaw waaw.
Waaw waaw. Hamdan li rabbi.
Déggal tëggum bërëng mi, dañ ko tëggal tëggum bërëng.
Waaw Cheikh, ñu may tëggal nag danoo mën de.
Barke
Barke Alaaji Maalik. Maa ngi ciy nuyu Ismaïla. Danaa ci wax après.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Faxrul buxuuri Baay faydul buyuuti Faatu Samb wal xatmu saani mu imam Cheikh Tidiane waral li Cheikh al Islam kan moo waral li ku waral li yaayu Muhammad yaa bëgg Yonent bi. Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Barhama, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Barhama, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Barhama, Cheikh jërëjëf Baay Barhama.
Cay cay cay.
Cheikh al Islam rafet Fall Boubacar Fall, Cheikh al Islam rafet Fall.
Cay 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 cay.
Jëm ji yaa ko moom.
Cheikh, way waa ngoog.
Naa la sama xol.
Way waa ngoog.
Soppe Yonent bi Barhama.
Effet baa ngoog, effet bi mu ngi ñëw de. Lii nag gars yi ñoom nii lañu koy feccee.
Am ñëwal.
Nii lañuy jaayoo.
Ñëwal ma xool. Waaw waaw.
Cheikh, man dama jeex tàkk ci feeling.
Ndeysaan. Lii dafa garaaw.
Na dem nga xool loolu.
Ay jam.
Barhama Kaolack, Barhama Kaolack.
Waaw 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 waaw. Ay. Lii dafa dee de, ñu ne ko gars yi demee. Ay. Waaw waaw. Waaw waaw, ndeysaan. Tarkalla. Ndeysaan. Tabaar fakàlla, ñu ngi sargal bu baax a baax njabootug Maam Baye Niass gi yëpp nag, di leen jox seen yéeguwaay. Damay faral di wax, yàlla na Yàlla fayal ñu Maam Baye Niass ci barke Cheikh al Ibla Cheikh al Islam Maam Baye Niass. Yal na Yàlla fayal nu ko ci barkeem.
Amiin.
Tabaar fakàlla, dafa nekk wàllu Yàlla boo xam ni, xam wàllu Yàlla yi ci Sénégal, kenn ku ci nekk am na loo Yàlla defal.
Dëgg la.
Mais mel mu Baye Niass la Yàlla cëralee lu mu cëralewul benn wàllu ci Sénégal.
Ndeysaan.
Mooy que ne moom rek la may mu dem ci yeneen réew am fa taalibe doomu réew ma.
Wallaahi.
Ñu bëri fa lool nag.
Waaw, lool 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 sax.
Keneen ku ko fi may.
Waaw, moom rek laa ko ci moom rek laa ko gis.
Parce que kenn ku ci nekk am na martaba bu la Yàlla may. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla dénk. Loolu liggéey l'islam. Tey boo doon wax maam Seydi Hadji Malick, li ko may, li ko Yàlla may, ak li mu liggéeyal diine l'islam ak tarixa tijaan. Nga xool tamit maam borom Touba, moom it li ko Yàlla may, li mu liggéeyal tarixa murit. Kenn ku ci nekk am na loo def lu sa morom defut. Waaye kenn ku nekk liggéeyal nga Yàlla ba liggéey bi daje ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla gërëm leen ci.
Moo tax sa maam Moo tax sa maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz doon wax naan bihi naa la minal malikil abla.
Yàlla na Yàlla fayal na leen. Wallaay ndeysaan.
Nee na góor Yàlla yëpp la ñu am, ñu ngi ko amee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, bokk na da nga delluwaat ci xiin yi.
Waaw, non, xii ni du ma ko bàyyi. Lii ay tabala la, du ma ko ba.
Ah, tabala la.
Cheikh, lii dafa ne sama yaram.
Ah.
Xam nga nit ku nekk ak li lay inspiré.
Mais yow coowal tabala yi toppal na la fi de.
Waaw.
Ñu naan la tegal tabala yi.
Non, tabala yi mënu ma ko teg. Cheikh, mënu ma ko teg. Cheikh, man balaa maa bëggal kenn, sama bopp laay bégal.
Dëgg la.
Man, balaa maa bégal kenn, sama bopp laay bégal. Donc c'est-à-dire en fait tabala, clavier, kora daf may inspiré.
Te tabala yonent bi lañ ci way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Et j'avais dit que su may way sëñ Babacar Sy, li nga xamante ne mooy way yi nga xamante ne moom la kilifa yi wayoon bu njëkk, dootuma ko jël di ci way sëñ Babacar. Mais dinaa créer ay way di ci jël, di ci tëgg tabala, di ci way sëriñ Babacar Sy. Parce que man moom laa bëgg. Te Cheikh nag, bu ma ñi ñi xamee, sama waa ji la.
Seydi Aboubacar.
Seydi Aboubacar dafa def ci man lu doy waar ak lu doy waar, lu doy waar. Te man leer ne nag dama am cër ci góor gi.
Tubarkalla.
Waaw, moo tax tabala yi mënu ma ko baax. Tabala dafa neex de.
Tabala yi daa neex de.
La ilaha illallah.
Gaa yi lay baloo tablu tabala yi sax léeg-léeg.
Ah.
Tabala yi yéegal. Damay fomp, damay fomp, damay fomp.
Non, non, tabala yi dafa Non, non.
Ma ne ko tabala yi sax léeg-léeg mu yéegee leen. Tabala yi des fois da lay yéegee de.
Waa kër Cheikh na Cheikh Saadul Abi. Boo demee Nimzaat, nga dem Njaasaan, xoolal tey ku ci mel ni Cheikh bu Diop. Ah, dama dinaa ko tudd ndax sunu kilifa la. Moom rek laay tudd, waxuma yeneen waykat yi, mais moom rek. Bu nu xoolee ci moom, ci ni mu baaxee, yiw, sell. Di jël tabala di ci way mag ñi, ñëpp di kontaan. Donc.
Woy wii mooy woy bu bees bi nga xam da nga ko woy Seydi Aboubacar Sy. Bi mu génneeg léegi, ma ngi génn le 1er octobre 2022. Boobu léegi def na 4 fan. Déglul li.
Si Malick ki doonu baayam Alaaji Malick, Serigne Babacar Sy Malick ki doonu baayam Alaaji
Moustapha, dama koy daaneel.
Gis naa loolu.
Liggéeyal na diine lu ñëpp seede. Jëf ci tariixa Cheikh lu kenn du lu fàtte. Jël ñi reeroon mu yar leen, def leen i kàngam. Xamal leen ñu xam, def leen mu xaddam. Moo daan wax góor du xam faax, góor du tiit ba sàcc, daan wax góor du soppeeku, du jàpp bàyyi tiit ba.
Déggal nokkos.
Góor du tiit ba tax mu wax la mu gëmul.
Lay lay la la.
Moo rafet jikko, jikko waay sëñ Babacar Sy yaa rafet jikko.
Waaw waaw.
Mandargay ñañoo mooy bëgg diine. Werdu salaatul faatixi ci bis bu ne. Sañ se xel lu neex
yaayu Muhammad.
Ku leen tooñ ñu baal ko bokku nu fitna.
Ewa.
Nawi réew mi Xalifa Mbay la nu topp. Sëñ Babacar moom la nuy na moom la nu sopp.
Sëñ Babacar.
Waaw waaw.
Di dégluy waxam di ca gindee ko.
Sëñ Babacar.
Fu nu gis nataal ay di ko noosoo. Moo daan wax góor du xam faax.
Cheikh Sarr.
Góor du tiit ba sàcc. Daan wax góor du soppeeku.
Du jàpp bàyyi.
Góor du tiit ba tax mu wax la mu gëmul.
Yaa rafet jikko.
Ay ca na kër yi bëri, na kër yi bëri, na kër yi bëri.
Sëriñ Babacar mat nga wasiila.
Xoolal la ma ko wax fii.
Sa liggéey rafet na xalifa.
Xoolal li ma ko wax fii.
Yaa gën ci man, gën ci ku dul man, sëñ Babacar. Ma ne jariñ nga ma, jariñ nga ku dul man.
Eh waay.
Wayu mag la.
Borom boole kaare bi ci
Lii wayu mag la.
Ana ko am sacré yàlla bi.
Dikkal.
Baayu sëñ Mansour ak Cheikh Ahmed Tidiane.
Xoolal la ma ko wax fii.
Dikkaatal nga ni.
Borom sax ni bu rusul woon baayam. Kon ku ko woo mu wuyu la ci nataal.
Cheikh, ana sa sacré yàlla ba.
Ñëwaatal mi.
Borom sacré yàlla ja neexi ree. Képp kuy tijaan yaa ngi koy bégee. Moo daan wax góor du xam faax.
Déedéet.
Góor du tiit ba sàcc.
Déedéet.
Daan wax góor du soppeeku.
Du jàpp bàyyi tiit ba fen.
Góor du tiit ba tax mu wax la mu gëmul. Moo rafet jikko.
Waaw, waaw.
Jikko waay sëñ Babacar Sy yaa rafet jikko.
Ndeysaan.
Sëriñ Babacar yaa rafet melo.
Cheikh Sarr, sëñ Babacar Sy moo rafet
melo. Daan nga, daan nga Seydi Aboubacar.
Waaw waaw.
Billahi. Cheikh Sarr daan na.
Daan nga.
Yanuy xalifa.
Daan nga, daan nga Seydi Aboubacar.
Ma
bàkkul la xalifa, am nga ndam maam.
Jël xalima
capp ci daa bindal la way maam booy.
Way nga ne
yi ma xam ci li la yàlla may maam booy.
Ku diine ñor
nangul na la sa liggéey daa rafet maam.
Ci bi ngeen doon tarfakal la way la boo xamante ni si Aboubacry Samba génne na ko ci gàmmu gi. Indil nañu ñaari opus yoo xam ne benn bu ci nekk kenn ku ne da ci yëg boppam. Benn bi mooy ci Mame Baye Niass, beneen bi mooy ci Seydi Aboubacar Sy. Yal na Yàlla fayal nu ko te yokku leeram, tubaarkàlla. En tout cas fi mu toll nii page officielle bu Sen TV kër yaa ngi bëri, gaa yi ngi commenté, am na ñu naan fii mooy sama partie préférée, gaa yaa ngi daanu benn par benn, c'est le choix du peuple, c'est normal. Aboubacry, lan mooy projet yi après bu ñu paree nag faaw nga tëjee wal waraaj.
Wal waraaj.
Réew mi yëpp ngi naan wal waraa wal waraa.
Waaw, maa la ko wax, mënta ñàkk.
Torkal projet yi instant bii nii lan la?
Waaw, bon, instant yi ñu ngi ci ay projet. Boo xoolee ñaari son yi nga xamante ne génne naa ko déjà ci projet album la génnee. Loo xamante ne mënta ñàkk parce que dama nekkoon di ci rukk bi di liggéey. Di liggéey, di liggéey, di liggéey bi gàmmu bi ñëwee nag. Bon, en fait avant gàmmu gi, bi màggal gi ñëwee, nga gis ku ci nekk naan ma murit yi waaw, mais Abu yow la ñuy xaar, génneel, génneel, génneel. Man naju rek toog. Gàmmu gi ñëw, taalibe Cheikh yi tamit, Abu yow la ñëpp di xaar, génneel, génneel, génneel. Man naju rek toog. Mais bi ma demee ba xam ne que ne soxla nañ ko, moo taxoon ma génnee son bii nii ci Serigne Babacar Sy jox leen ko, jël aussi son bi ma def ci Sidi Barham jox leen ko. Mais liggéey naa album boo xamante ni incha allahu rabbi bu génnee ñëpp dinañ kontaan.
Tubaarkal.
Donc lii rek laa jëlagum jox leen ci, te wayaat naa aussi Serigne Babacar ci beneen wayin boo xamante ne tam bu génnee dina jaaxal nit ñi, dinañ ne kon kii ndakate waa ji daal mu ngi doon liggéey bu baax a baax a baax.
Mais seulement yéen benn problème rek ngeen am, mooy que ni yéen waykat yi en général lu ci ëpp lii Wally Seck di def, Pape Diouf di ko def, Youssou Ndour di ko def, Sidi Diop di ko def, yéen damay gis ne ngeen ci xaw di tayal wala boogi di ngeen ci dul liggéey. Mooy tey ni Wally Seck demee Amérique di dem France, keneen ak keneen. Lan moo tax yéen du ngeen mobiliser wu yéen, ngeen mobiliser wu yéen waykat yi ngeen di faral di génn? Tey war nga ànd ak sa groupe, ngeen dem Italie jouer, dem France jouer, dem Espagne jouer, war ngeen def tournée américaine, dem Amérique jouer ci état yi foofu, war ngeen dem Canada, war ngeen dem, parce que fépp la sopp yi nekk. War ngeen dem ay Côte d'Ivoire. Lu tax loolu du ngeen ci liggéey yéen? Et puis comme yow nga xam ni bokk nga ci waykat yi gën a moderniser way yii. Yow da nga ñëw moderniser ko, yow yaa ñëw sol costume, yow yaa ñëw def clip taxaw ci biyaar, yow yaa def clip def ci lu nekk. Donc yow bokk nga ci ñi moderniser. Pourquoi pas ñu gis ne Aboubacry Samb ngi préparé benn tournée européenne wala tournée américaine? War naa mën a nekk.
Si, effectivement Cheikh, lu war a mën a nekk la, mu ngi ci bopp bi, bokk na ci projet yi. Mais aussi dinaa tudd benn tur boo xamante ne wax naa ko sax moom ci boppam, muy DJ Raxu. Ah, wax naa ko.
Raxu na def loolu.
Wax naa ko.
Liggéey ci loolu.
En fait man nee naa ko war ngeen mën a organiser des nuits religieuses yoo xamante ne Europe la ñu koy defee.
Dëgg la.
Xam nga tey yaa ngi wax ne pourquoi pas duñ ci liggéey, ma ne la wax naa ko ba tudd tournel DJ Raxu. C'est-à-dire mu ngi ci bopp bi, mais ñoom aussi nañu ñëw envers ñun te xam ne bu leen Yàlla bindee, yonent bee tax ñu bind leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Europe muy France, man damay sonn ci ay message, mais kañ ngay ñëw France, kañ ngay ñëw États-Unis, kañ ngay ñëw Ohio, xaw ma lan man lan moo woon, lan moo tudd Ohio.
Ohio nas kii la. Ci biir Amérique la nekk.
Mais damaa dem ba Ohio laa dëkk, damaa bëgg nga ñëw Ohio. Fee laa dëkk, dama bëgg nga ñëw fii, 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 fii. Ci réew mi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi bëgg ma ñëw Donc nag maa ngi lancé benn message.
Belgique fépp ngeen dem, Finlande.
Cheikh, nañ la contacter yow. Man loolu li ma bëgg mooy kilifa yi nga xamante ne tey peut-être am nañu, voilà, producteurs yi. Nañ la contacter yow, ñu jéem a nga jéem a xool naka ngay waxtaanee ak ñun.
Incha Allah.
Ñu mën a dem tamit bégal suñuy soppe.
Avec plaisir. Donc yéen producteurs yi, raxu ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne xam naa leen, boo limee da ngay juum. Producteurs yi nga xam ne bëgg nañu vraiment Aboubacry Samb mi def ak moom tournée européenne, ubbil nañ leen bunt yi, ñëw leen, du métti. Man maay gérer lépp, moom du ko métti, maa weñ nopp bi.
Waaw.
Ñu ànd ak groupe bi.
Loolu de am na moom.
Dugg Italie, dañuy def France, def Italie, def Espagne, def Belgique, def Europe bi yëpp. Bu ñu paree jóge fa dugg biir Amérique. Def état yëpp. Bu ñu paree dem Canada.
Sama kilifa nga.
Donc loolu daal Loolu producteur bu ko bëgg, man pare naa, jox nañ la kàddu gi.
loo wax loolu la.
Ñu liggéey ko liggéey bu yaatu boo xam dañ ci ànd ak des médias, incha allahu taala, ñu def tournée américaine ak tournée européenne. Léegi nag li ñuy tëjee nag mooy sant naa la. Kontaan naa, gërëm naa la. Sant naa tamit auditeurs yi ak téléspectateurs yi. Cheikh Anta, jërëjëf. Bégg naa tamit ci waa Sen TV, ñu ngi kontaan ci yéen. 2 minutes moo ci des rek. Ñu tëjee ko waraañ.
Waaw, man itam maa ngi bég bu baax a baax, Cheikh, ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma jàppale ci clip bi nga xamante ne def naa ko, ak ñi nga xamante ne ñoom laay yàgg di àndal studio, ñuy jógandoog man di daanoog man, ku ci mel ni Ahmada Baro, Boubacar Fall, Mbaye Ciss, Birima, Moustapha ak ñoom Ismaïla. Bu ma limee rek damay juum, mooy ñi may tëggal tabala, ñoom Adama Mbaye, ñoom ñëpp.
Ah, Baro de Cheikh Baro ni ma def nee na ma nuyul ma sama soxna. Maa ngi nuyu sa soxna waa Canada ak waa Canada. Ah, soxna si Canada la ne. Ah, donc maa ngi koy nuyu bu baax, Marianne Ndoye, maa ngi koy nuyu. Voilà, et puis may nuyu bu baax a baax ñi may jàppale ci instrument yi. Ku ci mel ni Pël Néegu Rap Studio ak Moussa Traoré bi nga xamante ne mooy sama claviste, ak kii nu mu tudd El Hadj bi nga xamante ne moo yor kooraa yi. Bu ma limee rek damay juum. Waa SAS.
Mohamed Rasoul nee na soxla nañ la sax Japon, loolu dana neex.
Waa Japon. Waaw, léegi. Nal mana ila tamimil masaya ya wa imana, loolu dëgg la fa may mil masaya.
Innal mana ila Tamimil masaya.
Ndeysaan. Babacar Sy ya wa imana, loolu dëgg la fa may mil Aca def leen ni fii jadwa fii jadwa.
masaya. Am ku mel ni
Ana soppay Sëñ Babacar Sy, loxo yi ca kaw, fii jadwa.
Te dootu fi am fii jadwa.
Ndeysaan, Boubacar Fall waayal ma.
Tijaan Sërif na may maam ja fii jadwa.
Ay waay, Cheikhu Tidiane Chérif na bay maamam
fii jadwa.
Cheikh Sarr ku ma soppal Sëñ Babacar, loxo yi ca kaw.
Fii jadwa.
Cheikhul Khalifa Babacar Si jël na ndam la.
Fii jadwa.
Yow daga naan taw jël jalaalati sabran xalbukum salima ya mujibal xawmi soodin wal bayaade Mamadou Mansour. Danga naan araftul wara sharxan wa xarban cheikh wara ara kamisli fatal Mansour Cheikh
Waylaan fi saa'iril wara.
Amoo dama ne iza sabaxal akwaanu yawman ilal wula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadu Mansour.
yawman
Sëñ Mbay Si Mansour tax kenn du nu yax fee jadwa mbay.
Xutbul xaafi xayni baynal mashriqi.
Mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média si Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD si Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk si yéen. D-Média, sunu yëf.